Docteur Amadou Samba, suñ ko tuddee rekk xel yépp dem ci Amadou Samba mi nga xam ne dafay mbubboo turu médecin, di amal ay test Covid 19 ci ñenn ci ay patient am yi nga xam ne nag mbir mi dem ba jur li nga xam ne moom mooy ab l'enquête bu ñu tijji ci moom. Sûreté urbaine, gannaaw ba ñu tijjee ab l'enquête ci moom mi nga xam ne dafay wuyoo turu médecin, gannaaw émission yu bari yi nga xam ne invité nañ ko ci, muy yëy yàbbi ci symptôme coronavirus ak it test yu négatif yi nga xam ne am na ñu ko defal ñi nga xam ne dañuy liggéeyee ci benn société. Yooyu les tests, seeni délivrance am nataalu Institut Pasteur. Lu ni mel nag moo tax xelu ñu bari daal di ñaaw, ba moo waral sax l'enquête bi daal di tijjeeku. Moom docteur Amadou Samba, comme ni ko ñëpp xamee, gannaaw mbubbu médecin boobu nga xam ne moom lay wuyoo, moo waral sax émission yi nga xam ne invité nañ ko ci, di ay plateau yu mag yi nga xam ne nag yëy na yàbbi ñeel ci mbirub feebar gi ak test yi nga xam ne def nañ ko. Lii moo waral ba ñenn ci ay docteur daldi am xel ñaar lool ci moom moomu. Ba ñu exploité mbir yi nga xam ne wax na ko, commissariat Bara Sankaré daldi koy piégé. Ci noonee lañ ko woowee ne ko mu ñëw amal ay test ci ay nit yi nga xam ne dañoo njott ne dañoo amee feebar bi. Bi mu ñëwee rekk, ca lañ ko daldi jàpp, teg loxo, yóbbu ko ca këram gee nekk Rufisque. Foofee nga xam ne dafa am cabinet. Cabinet ga nag, bañ ko lërmbatee, daldi nañ fay fekk ay prélèvement sanguin yi nga xam ne nag daf cee waroon a amal ay test ci coronavirus bi. Waaye yi tamit thermoflash fekk nañ ko fa, gel hydroalcoolique itam fekk nañ ko fa. Gannaaw loolu yóbbu nañ ko ca sûreté urbaine, daal di koy placer garde à vue. Biñ ko laajee ak ana lan la doyee loolu yooyu les prélèvements sanguins, daf leen xamal ni benn société moom moo ko woo ngir mu amal ay test ci ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee. Loolee sax moom moo waral mu yor thermoflash bi. Ngir dellu siwaat ci jaar-jaaru Amadou Samba, fa mu jaar ci wàllub l'école ak it fa mu dëkk, ban année la juddu, ci wàllub fameem nan la fa nekkee, dañ leen di xamal ni moom Amadou Samba, ñu bari dañoo jàpp ne docteur googule sax moom lay liggéey, ndax gannaaw ba mu juddoo ci atub 1988, le 9 septembre, moom Amadou Samba, 4 at gannaaw gi dafa waxoon ne rekk ne moom ci ab page Facebook am ne sénégalais yi dañoo hypocrite, bëgguñu ko avancer, bëgguñu itamit ku leen raw. Li nu mel mu fësaloon ko ci page Facebook am. Jamono ji sax ñu bari di fa dugg di ko visiter page am googule. Mën nañoo wax ne bokk na ci page yu gën a dox ci jamono ji ci page Facebook yi, ndax ku ci nekk yaa ngay daw dem xool ana kan mooy docteur Samba mi nga xam ne yoon jamono ji daf ko daal di teg loxo ngir li muy exercer di ko wuyoo te nekku ko. Ñu bari ci askan wi jàpp ne da leen a yàpp, ndax ci jamono ji nga xam ne ñépp ñu ngi xalaat wala sax xel yi ak xalaat yi ñépp ñu ngi ci coronavirus gi, tiit lool. Moom mi nga xam ne nag wuyoowul wala moom mi nga xam ne nag du médecin, muy sol mbubbu médecin yi nga xam ne jamono ji sonn nañu lool. Niki 4 fan ci weeru mars wowoon nañ ko ca émission Ngonal. Ñii di animateurs yi sax fësal ni am nañu ab gan gu mag, gan gu ñëpp ràññee ci nga li nga xam ne moom lay liggéey. Faute bi mu njëkk a def ci biir émission boobu mooy dafa yegsi rekk tàmbalee joxe loxo. Ba ñu xuusee ca biir émission ba, mu fësal ne moom sax dafa daldi juum, ndax lii di Covid 19 ku koy xeex ci ñàkk joxe loxo ngay njëkk a jaar laata ngay dem ci leneen. Émission boobu nag amoon na buzz lool, ndax ñu bari seetaan nañ ko, waaye nag mun nañoo wax ne ci émission boobu la yàqulee, gannaaw bi muy fësal ay jaar-jaaram.
Maanaam CVM, am na ay étapes yoo xam ne daf ko daal di sauter, ndax nee na moom dafa spécialisé wu ci wàllu développement ak industriel ci wàllu médicament. Yor na yi tamit MBA ak ISM, waaye nag am na ay détails yi nga xam ne daf ko daal di sauter ci ki nga xam ne médecin la, war ngaa am yooyu les diplômes. Loolee moo waral ñenn ci ñi nga xam ne seen xel màcc na ci wàll wi doon ko seetaan, seen xel tàmbalee ñaaw. Fàtte na sax ne wala daf koo tey ci tayeef la ko daal di defee, dafa fàtte fësal ni jaar na ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop wala pharmacie odontologie bu université ba. Moom mile jaar na yi tamit ci école privée médecine bu Saint-Christophe bu Ndakaaru, waaye nag ci ñaari l'école yooyu yépp dañ ko daal di dàq, muy université Cheikh Anta Diop, muy école médecine Saint-Christophe. Kenn xamul ba ni nga ni lan la def ba ñu dàq ko fële ca université Cheikh Anta Diop, waaye fee ca Saint-Christophe moom dafa daal di tontu tontu gu ñagas kenn ci ñi nga xam ne ay jàngalekat lañu foofee ca l'école ba. Amadou Sow bokk ci Conseil national ordre des médecins bu Sénégal, moom mile moo daal di fësal lu ni mel gannaaw ba mu toppee mbir mi. Jamono ji ba tey xamul sax ana lan moo waral ñu dàq ko ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaye lu leer ba leer ne mooy ñaari l'école yi yépp yàggu fa te amul benn diplôme bi nga xam ne moom mooy firndeel ne moom mi médecin la. Moom mi le sax xam na ko bu baax, ndax nekkandoo woon nañu foofule ci faculté médecine laataa ñu koy dàq, te it ku respectueux la woon. Moom gisatu ko woon fenn, ci mujjantal ga rekk la ñu mujjee daje ci Facebook, waaye nag doonuñu weccoo ay kàddu lu bari. Moom mi lee di Amadou Sow ba tey moom moo ñuy xamal ni ci ab ordonnance bi nga xam ne daal dinañ koy fekk ca bureau, ordonnance boobule di wane ci benn clinique la nekk, dafa bëggoon sax ñu bàyyi benn patient bi nga xam ne dañ ko fa téye woon. Ordonnance boobu, gannaaw ba ñu demee laaj clinique ba, ñoom waa clinique googu dañoo xamle ne moom docteur Amadou Samba musu faa liggéey te dañ koo dàq bu yàgg. Te it moom Amadou Samba dafay mbubboo turu médecin te musul nekk médecin, ba loolee moo waral sax ñu daal di koy dàq. Lu ni mel nag mu ngi am ci atub 2019. Li leer ba leer mooy waa clinique boobu jëloon nañ ko fa. Ana lan moo waral boolewuñu ko bi ñu xamee ne du médecin? Loolee lépp tax na ñu samp ab laaj ne clinique boobu lan moo waral boolewul ki nga xam ne dañoo jàpp ne faux médecin la, ak it lan moo tax ñu dàq ko te it portewuñu ko plainte. Moom nag histoire am gi ñu bari waroon nañ ko cee mën a yërëm, rawatina ñi nga xam ne ñoom la jege wala ay dëkkandoom, waaye nag du lenn lu ci am, ndax ca Tëngéej ga nga xam ne fa la baaxoo, ñu bari nag dañoo jàpp ne li ko dal, jàpp nañ ne daf koo yéex a dal, ndax moom na muy dundee jàpp nañ ne dafa sut lool la nga xam ne moom la am, dafay tuutal nit, te it moom dafa yor ay air de grandeur, ndax dafa jàpp ne moom moo ëpp ñëpp, moo mag ñëpp, moo ëpp ñëpp solo. Dem sax ba ñenn ñi naan ndax moom Amadou Samba wér na, ñenn ñi ne moom mile dafa am ay trouble psychique, ndax xel mi dafa mel ni lu jaxasoo. Moom daal nay ànd ak rek ñi nga xam ne ay kàngam lañu ci dëkk bi, di photo ak di ko fësal ci réseaux sociaux yi, wala saa yu toogee ak ñoñam yooyu nga xam ne ñoom la bokkal koñ di ko wane. Mu nekk nag ab ndaw, nañ leen ko waxoon rek, juddu ci atub 1988. Gannaaw bañ ko dénkee maamam, maamam dafa daal di génn àdduna, ñu daal di koy dénk nijaayam. Ci tur biñ ko gën a xamee nag di Papi Samba. Papi Samba moomu, waa Rufisque nag dañoo jàpp ne xel mi neexul lool, ndax foo ko fekk rek loxo yi dafay fees dell ak ay dossier, muy waaxu di dem. Te nag forme mbër sax la gën a yor, ndax ñu bari dañ naan dafa bëgg lekk, foo ko fekk dafay lekkantu wala sax Ci hôtel yu gën a mag rek lay nekk di photo, wala fii ci Ndakaaru wala fële ca Saly. Photo yooyu nag, fu mu mënti toog rek da koy daal di wane, mel ni kuy wanew. Moom Papi Samba, comme ni ko jege ñaaleem yépp di woowee, ci ay kàddu yi nga xam ne fore nañ ko ci weyu bëy, jaar na ci école turque Yavuz Selim. Noonee nag mujjeew fa sax yàgg, ndax dañ koo dàq. Élève bu daan perturbé la, musul réglé. Loolee nag moom moo waral ñu daal di koy génnee ci l'école boobu. Gannaaw bañ ko fa génnee, fréquenté na yeneeni l'école ba na muy yeggee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Foofee nag tamit jotu faa yàgg sax nag. Ñu bari jàppoon ne ca Rufisque moom dafa bokk ci gouvernement bi, ndax na muy solo ak na mu jegee ay kàngam yi nga xam ne bokk nañu ci gouvernement bi. Ndax gis ngeen ko ay photo yi nga xam ne ànd na ceeg ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi ak ñeneen. Gannaaw Erdogan bi mu ñëwee ci Sénégal tamit, fësal na ay photo yi nga xam ne am na kook moom ak yeneeni kàngam yi nga xam ne ay société yu mag lañu yor fële ca Turc. Moom moomee daal dinay lëkkaloog ñoom. Papi Samba, comme niñ koy waxee, dëkk këri kaw, kenn mësu ko gis ak jigéen. Moom amul soxna, te it ñu bari jàpp nañ ne sax amul gel, ndax kenn mësu koo gis mu ànd ak jigéen. Moom daal dafa mel ni ay dossier rek la doon lëkkalool, ñu di ko gis muy dugg ak a génn ak folie de grandeur gi mu yor. Jot naa nekk fa, jot naa liggéeyi tamit ca mutuelle de santé bu Sococim, waaye nag médecin chef ba da ko mujjee dàq. Moom Papi Samba jaar na foofee, waaye nag am na ci cabinet bu mag bi nga xam ne daawul jóg ca buntu ba foofee ca Rufisque. Kookee nag moom cabinet ba mës naa woo nijaayam, ndax nijaay ja xaritam la, ne ko Papi Samba mii bu ngeen ko xoolul ca dof lay mujj, ndax dafa mel ni rek ku déréglé, ndax la muy wuyoo nekku ko, te it bu ngeen ko bàyyee dana sànku. Moom moomee sax dal dinay wax ni ba lii lépp xewee, nijaayam mujjee na ko woo ne ko la nga doon wax amul lenn lu ci dañ, ndax Papi Samba lii la mujjee def. Moom sax daal dinay fësal ne Papi Samba yorul clinique ca Tëngéej, ndax bu ko fa tijji woon dana ko boole. Loolee nag ci firnde ñu ngi xamal ne clinique am fii ci HLM 5 la nekk ci Ndakaaru. Kon nag Tëngéej ca këram ay consultation rek la fa daan am. Moom Papi Samba sax bokk na ci ay tournée yi nga xam ne Fondation Service Sénégal bu Marième Faye Sall def na ko ci ab projet médical bi nga xam ne moom la ñu dippee woon Rama. Ana lan moo waral mu bokk ci, kan moo ko ci dugal ak nan la def ba bokk ci? Moom docteur Samba kenn xamul ba néga ni lan la ak lu mu def ba bokk ci boobu lépp projet. Am na yeneen projet yu bari yu ñeel wàllu wér-gu-yaram bi ak microfinance yi nga xam ne am na ci mim réew te Amadou Samba dugal ci yoxoom. Moom Amadou Samba yi tamit fës na lool ci kanamu écran yi, ndax émission yu bari yi tamit woo nañ ko ci. Moom daal mel na ni kon Amadou Samba l'homme de partout la, ca na ko waa Tëngéej di woowee. Moom la ñu dippee Papi Samba. Papi Samba mi nga xam ne moom moo xam ñépp, moom mooy def lépp. Waaye nag saa su toogee ay jegeñaaleem rek ñooñu jàppee ko dof, ndax kàddu yi nga xam ne moom lay yëkkati ak na mu bëggee siiw lool. Kon nag moom Papi Samba mën nañoo ne jaar-jaaram duñu ne guléet, ndax li nu mel yàgg na koo def di mbubboo turu médecin. Xanaa dafay door a feeñ ci jamono ji nga xam ne ñépp njàkkare lañu am ci coronavirus bi le.